Liggéey bi ma leen di limal nii dina leen metti torop nag, mais jigéen ñi koy def, du jigéen ñi ñépp nag, mais jigéen bi koy def, xamal na le mu ngi lay tromper ci biti. Xam naa ne jigéen yu bari dinañ ma saaga, mais li may wax nii dëgg rek lay wax. Du jigéen yi yépp ñoo koy def nag, waaye jigéen ñu bari ñu ngi koy def. Pour nga xam ko, dinaa leen ko wax ci fin bi. Liggéey bi jiitu hôtel la. Bu dee sa jabar hôtel lay liggéeyee, defal attention, ndax ñoom nekkewuñ fa loolu. Nit ñi ñëw foofu ak étranger yi ñëw foofu ak nit ñu am alal ñi ñëw foofu, lépp mu ngi ci biir. Te hôtel bi am na tentation yu bari. Bu dee sa jëkkër, sa jabar bëggu la, nañ ko tànte ci xaalis bu bari. Bu ko gisee rekk, dinañu def tout ba jéem a tëdd ak moom. Ñaareel bi mooy jigéen ñiy liggéey ci hôpitaux yi. Yaa ngi gis awra ñu góor ñi. Boo nekkul jigéen ju dëgër dëgg, di nga daanu ci tentation yi. Góor yi nañu ñëw ak xaalis, ñu jéem a xool ndax nañu daaneel ku jigéen ki wala duñ ko daaneel. Bu dee sa jabar fa lay liggéeyee, defal attention. Ñetteel bi, jigéen ñiy maase góor yi, di fekk góor yi ci biir kër yi di leen maase. Ah, defal attention. Ah, loolu garaaw na. Bu fa yeggee, mu commencé tàmbale di maase ku góor ki, di bës yaramam, ku góor ki commencé di yëg boppam, moom ku jigéen ki mu commencé di sentir yaramam, moom it dina ko laaj xaalis mu tëdd ak moom. Ñeenteel bi, bu dee sa jabar mu ngi liggéey ci baar yi, loolu lu garaaw la. Def leen attention bu baax a baax. Jigéen ñu bari ñiy liggéey ci baar yi, ay bêtises rek la ñuy dëkke, bêtises yu bari lañu dëkke. Juróomeel bi mooy jigéen ñiy liggéey ci banque yi, ndax ñoom ñoo xam ñiy dugg ki génn, góor ñu riis ñi ak ñi riisuñu, ñoom ñoo ko xam. Bu boobaa nag dañuy daanu ci tentation yi. Te souvent buñ leen yónnee ci biti pour wuti client pour mën koo indi ci banque bi, góor yi dañ leen di naan: "Kaay ma tëdd ak yow ba pare pour ma mën a ñëw ci seen banque bi." Te sa jabar bu nekkul nit ku dëgër dëgg-dëgg, dina ci daanu. Parce que ku góor ki, bu dee doon na ku góor ku riche, ku am xaalis, bu ñëwee ci banque ku jigéen ki, ku jigéen ki day daal di am xaalis bu bari, te toogaayam ci banque bi dina daal di kawe. Te bu amee kenn koo xamante ni mu ngi leen di xool, te ku góor ki am na xaalis, dina tëdd ak moom. Juróom benneel bi mooy lan? Jigéen buy jaay yére góor, di jaay ay montre, di jaay ay dàllu góor. Loolu dina garaaw, ndax góor yi pour ñu jënd ci yow, nañ la jéem a wax dañu bëgg tëdd ak yow pour rekk ñu mën a jënd. Loolu defal attention bu baax a baax. Bu dee yor nga jigéen buy jaay, surtout bu la ne: "Yónnee ma ay bagage sama kër, bagage yu 1 500 000", surtout ku góor ki am kër gu rafet, kër goo xam ne kenn newu fa, bu yeggee foofu dina jéem a tëdd ak moom. Au lieu que de 1 500 000, dina ko yokkal, doubler ko xaalis bi. Xaalis bi dina doon xaalis gu bari. Xam naa ne jigéen ñu bari dinañ mën a day fen, waaye ñoom ci seen wàllu bopp xam nañu ne dëgg gi rek laa wax. Xam naa ne góor ñu bari it dinañ ma ne nan laa def ba xam ko, te ñoom ci seen wàllu bopp xam nañu li may wax nii dëgg gu wér péng la. Bu ma tàmbalee di wax nii, fii la ñuy fanaan tey. Te dinaa la wax tey, bu dee sa jabar mu ngi lay tànte foofu, waaw, xam naa ne sa jabar mi ngi ci, mais dinaa la wax bu dee moom bokk na ci tentation yooyu, bu dee sa jabar tàmbale na di la accuser loo xam ne defoo ko, moom ci wàllu boppam ma nga ca biir. Bu dee sa jabar commencé na amatul sa jot, mënu la fexe ba toppatoo la fenn, moom ci wàllu boppam tombe na ci. Sa jabar bu nekkee ki yow nekkatul à l'aise, nekkutil ci jàmm, moom mu nga ci biir, tombe na ci. Bu dee sa jabar tàmbale na di def portable bi code, di ko def silencieux, mu nga ci biir. Du jigéen ñi ñépp nag ñoom ñoo koy def, waaye li ma lim nii, bu dee am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi koy def, tombe nañ ci, ñi ngi ci biir. Te sa jabar bu dee tàmbale ne di la ne divorce, divorce, moom ci wàllu boppam ma nga ci biir.
Li may wax nii, vidéo yi, vidéo bi ci boppam da ngeen koy partager ba bépp jigéenu sénégalais mën koo gis, pour ñu mën a changer, doon jigéen joo xamante ni jigéen ju jub la. Merci beaucoup. Man la Cécile Ndione de Pognène. Wër leen ma ci TikTok, wër leen ma ci YouTube, ndax di ngeen gis sama vidéo yi yépp foofu.